Le moment venu dinañ wane taxawaay bi lañ ci am, mais nañ ñaan Yàlla ñu fekk ak jàmm rek.
Ñu fekkee ko ay jàmm.
Le moment venu, on avisera.
Loolu fekk si contexte wu parution livre am, da nga jàpp ni contexte yi.
Livre kan?
Cheikh Yérim Seck. Bi mu génnee ak passage boobu ak la mu ci tudd, ci ni mu ñëwee automatiquement renvoi ba jib, da nga jàpp ni du coïncidence boo xamante ni mën nañ ko téye noonu wala?
Xam nga, man sax damay faral di tudd ay tur.
Oui.
Mais Yàlla dafa def nag, Sénégal gi am na ay journalistes yoo xamante nii dañuy sagal Sénégal. Am na journalistes yoo xamante nii maanaam bu ñu fi nekkul woon làmbaay ñaaw. Mais na ma Yàlla baal ci kàddu gi ak ñu may déglu. Yàlla def na tamit à côté am na ay journalistes yu ñàkk jom. Ñooñu en réalité duñu sax ay journalistes. Ñoo xamante ni seen lépp dóor marto la pour faire du tape dans l'œil, tape à l'œil, pour ut alal. Nga dem ba sax un président, un ancien président guinéen taxaw naan diw c'est un délinquant, c'est un corrompu, dafa ñëwoon pour mu demander ma de l'argent. Kooku moo ñëw taxaw di wax ay histoire mœurs, di wax ne dëgg ak fi mu jaar yëpp ci mœurs, fi mu jaar yëpp ci mœurs. Kooku moo ñëw taxaw fii di wax ay wax histoire mœurs. Nga dem ñu accuser la, xale bi la accuser. Maa ngi jaale ay waajuram, ñaari waajuram man xam génn nañ àdduna, te xam naa léegi gën a naqari si àdduna, loolu bokk na ci. Parce que kenn ki papa, kenn ki magistrat la woon, mooy papa ji, yaay yi sax moo ci génn àdduna. Nga xam ni bokk na ci liñ def seen doom mu naqari leen. Fan la mujj tey? Kooku moo génne tey ji di narke Sénégal, di toog ci ay émission ñu muy di dérouler, dem bay am ay prétention naan damaa bëgg a nekk tel lii tel di jéem a demande, di def ay compétition électorale di ci bokk. Xam nga kooku ñëw moo ñëw taxaw dëkkee nar. Ngeen baal ma ci wax ji parce que noonu laa ko mën a waxee. Dëkkee kàcc. En 2019, la veille des élections, moom moo fi génnoon taxaw naan Ousmane Sonko a bénéficié de financement étranger occulte.
Tu l'as
Te ay kàcc ba waa entreprise cette multinationale étrangère génn def un communiqué pour démentir ko, wax ni dara du ci dëgg, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi mu wax. Kooku tey jii trempé dans des histoires d'avortement ba ñu inculpé ko ci place sous contrôle judiciaire. Man li may laaj mooy est-ce que contrôle judiciaire boobu rafet na? Parce que musuma ko gis ñëw mu ñëw tribunal ñu ne mooy ñëw di signer.
Ah oui.
Mais bien sûr, kooku moo ñëw taxaw tey jii di wax, di créer histoire boo xam ne nañ la 2012 la amoon, 2012, la veille des élections présidentielles de 2012, même histoire bi, jël personnage yi changé ko, maanaam mbir mi di lépp quoi. Ba pare taxaw naan dafa bind ci livre pour la postérité. Après pour Sénégalais jox ko crédit. Il faut qu'on respecte les gens.
Mu yegg ci Oui, mu yegg ci citation directe ba mu ko naan justement da nga jox occasion mu gën a leeral, joxe yeneen détails.
Xam nga.
Di tudd ay mains courantes.
Non, gis nga, dama ni gis nga kii Pape.
Oui.
Pape kii, xam nga tey xam nga tey jii ñoom ñëpp ci laboratoire lañ bokk.
Soxla woon na mu yegg moom as
Laboratoire bi nga xam ni moom la le régime en place teg pour casser de l'opposant, pour jéem a dénigrer Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp dañoo bokk ci laboratoire. Dégg na am ñu am feeñuwaay, ñu yaakaar ne non non non, kii pourtant mu ngi attaqué pour le pouvoir. Attaqué wul pouvoir. En réalité li ñuy def, dañuy joxe benn genre fausse piste pour téye la foofu, maintenir la foofu pour nga bañ a comprendre. Xam nañ ki muy liggéeyal, ñëpp xam nañ ni am na ku muy liggéeyal.
Kana?
Non, le moment venu di ngeen xam ni am na ku muy liggéeyal. Bari na sax li muy xalamal kooku, des fois nga mel ni yaakaar dafay attaqué te day xalamal kooku. Mais il faut savoir bien décortiquer les messages.
Mais yan message?
Moom laa lay wax, moo tax ma ni la. Moo tax ma ni la kooku noonu franchement dama dul attardé ci ay mbiram parce que koo xam ne ni Sénégalais.
Ah mais mbir moom dafa mel ni ñor na sa leader ba mu génn de citation directe.
histoire Histoire mœurs. Ñëpp mën nañ ko wax Sénégal ba mu des kooku ak famille am. Famille am maanaam ay doomam. Parce que au delà de moom sax dégg nga ni am na kenn ci doomam def na xale bu jigéen naka sudul noonu, ba pare filmer nga dem di partager mbir mi. Kooku moo taxaw tey jii. Ji nga Sénégal nag dafa manqué ay gor. Am na ay gor nag ñu bari ñu fi nekk, mais si ñenn yenn ñi toogaay bi nga war a toog, nit ñëpp di la déglu, nga nekk benn influenceur à travers tes positions di influencer les comportements des uns et des autres. Parce que dañ cee tumburanke si ñenn ñi parce que fi ñu leen xaar du foofu yëpp. Pape Ousmane, dafa am yoo xam tey jii bis bu ñu leen ko tuumaal ba atte la ci te muy dëgg, ñëpp am na ci firnde. Am nay jamono ku musaana daal da ngay gàddaay. Déggoon naa fi rek benn journaliste bu fi gàddaayoon, nee na xaw ma nangam sax, mais nekk gàddaay gi fii la mujj ñëwaat pour après, voilà quoi. Je suis désolé, mais franchement je suis dégoûté. Sénégal maintenant fii la mujjee, mais on est dépité par ces genres de comportement, par de soi-disant responsables, alors qu'en réalité c'est des mercenaires de la plume. Dafa génn, man j'étais terrifié, horrifié.
Ah oui.
Parce que xaaruñu ko ci moom ci loolu. Ndekete moom demam ñëwaatam mbir fi lay mujjee. Ndekete mu ngi doon bind ci loo bind loo xam te ni si ay nar la ko teg.
Pour yàq nit, kooku dafa tuuti si yàq Ousmane Sonko. Bu fekkee nag la ko Ousmane Sonko waxoon ba tey sa jamono ji muy def publier le livre Solution, di ko dédicace, moo ko naqari woon ba muy taxaw di jéem a créer benn proximité. Ousmane Sonko nekk amuñu boobu proximité. Déggoon naa ne ñoo bokkoon université, mais amuñu boobu proximité. Ba mu ko laajee si mbirum say soxna dafay dañuy muur, bu fekkee la ko Ousmane Sonko tontoon moo ko naqari, ak yeneen ak yeneen yi mu def, Sénégal dem ba comprendre kii mooy kan. Bu fekkee loolu moo ko naqari, ma ni il n'a qu'à prendre ses responsabilités. Bu fekkee nii la jàppee ne moom lay xeexee, ak nañ ci dem.
Citation directe na.
Non, ndeyu mbilig, borom ndeyu mbilig wax na, nee na instruire na, def na un post, une communication écrite, nee na instruire na ses conseils pour ñu dérouler une procédure de citation directe pour diffamation. Parce que xam nga ni lii Pape Ousmane bu la ko waxaloon tey jii, jël ab histoire boo xamante ni d'ailleurs am na benn journaliste boo xamante ni ma koy saluer au passage, defuma sa publicité, mais Moustapha Diop. Non, Yàlla ko Yàlla gën a yàggal taxawaayam ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ñu mel ni Moustapha Diop. Mu dem taxaw ba mbir mi amee, dafa gën a automatiquement def benn direct ne histoire bi samay mbokk journaliste sax xam nañ sax ki mu concerné, te kilifa gu mag ci réew mi la. Ay mbokk journaliste nee nañ ba mbir mi amee jamono Ablaye Wade la, la veille des élections de 2012, les élections présidentielles. Ñu ne am na benn kilifa goo xam ne ni candidat la woon en 2012, moom la policier jàpp ci biir corniche bi. Bañ ko jàppee après Ablaye Wade, bañ ko waxee moom moo ñëw génnaat. Ñoom ñu taxaw ne journaliste yi xam nañ boobu kilifa la. Dégg naa sax ñu ngi tudd ab tur. Fan yi si suba gi noonu maa ngi dégg ab tur, mais xaw ma kan la, Yàlla xam ne man xaw ma kan la. Mais histoire boobu, même histoire bi changé wu si virgule, lu dul jël tur bi ka mu doon teg fa def ko opposant, jël lieu bi effectivement nga maintenir ko ne corniche ba la. Beneen kii bi, circonstance bi mooy la veille des élections présidentielles, on nañ ci ministre de l'Intérieur, on mais franchement, de qui se moque-t-on? Il faut qu'on respecte les Sénégalais. Di nga, il faut pas que yenn wax yi, yenn wax yi.
Te loolu yëpp li mu ci Mooy pour wax ni complot d'état amu ci.
Yenn wax yi. Non.
Ci keccet la.
Ndeysaan, man loolu ma jaaxal. Man loolu moo ma jaaxal. Yow wax nga li ngay wax yëpp, histoire boobu nga ni amoon na 2019 ba pare, nga ne non, da ngay seetal doomu aadama boo xam da ngay wax ni en conséquence léegi sax kooku bokk ci complot bi. Ana où est le lien? Ana lien bi rek?
Mooy Macky Sall la topp.
Ana ñaari mbir yi fu mu dajee? Et puis dem na, mais Il est allé plus loin d'ailleurs, dem na ba naan sax way kooku yorul manteau, maanaam manta ses épaules ne sont pas assez larges pour porter le manteau de président de la République.
moom mooy wax di ko tudd.
Xam nga, Xam nga di ko juger jugement de valeur, di juger jugement personnel, mel ni moom mooy peuple, moom mooy élire, te moom benn voix tekkiwul dara.
tontu yi. Da ngeen a manqué Culture politique.
Non, dama ni Amul culture politique.
Sociologie.
Mel ni moom tey jii mooy censeur bi, moom mooy wax kan lañ war a voter ak ñu war a voter. Dama ni la moom kooku bu amoon tuuti war ma ci boppam, cinq xaw ma ñaata attaque dese ci dund, Yàlla na gudd fan, ma ko koy ñaanal, waratu la feeñati ci place publique bi. Dafa war a toog ci ruqam, nekk gor, ne yii dal na ma sama àdduna, yii def naa ko, feeñ na, waruma wax.
Te du moom.
Je n'ai plus voix au chapitre.
Oui.
Parce que taxawaay boobu la waroon am. Mais tey jii kooku mooy génn livre, franchement livre.
Mais te du moom rek mooy wax ni Mooy wax ni seen dugg si ci politique ci la ñu gis xeet yooyu, ay xeetu saaga wax na ko.
Du ma ci attardé wu. Mais ñoom
ñoo xam te ñoo dëkkal, am na ñoo xam te dañuy woote woon ne ci yéen lañu ànd, te dañuy taxaw di saaga, di wax wax ju ñaaw, di uññi sutura nit ñi, te ba tey Ousmane Sonko musu taxaw condamné ko. Yu mel noonu tamit wax na ko. Mu mel ni tamit histoire boobu mu ngi leen di topp.
Mais est-ce que wax na dëgg?
Mu ngi leen di topp.
Question boobu maa la koy def waat, est-ce que wax na dëgg? Ousmane Sonko taxawul ne képp ku saaga bokkoo ci man. Ku taxaw ne la bokkoo ci man, condamné la. Ki taxaw ne la bokkoo ci man, soxla sax mu lay condamné. Képp ku taxaw saaga, wax lu ñaaw kilifa diine, wala di ko wax sax ngay dégg muy fës, kooku bokkul ci man. Ousmane Sonko def na ko. Mais saaga bi gën a garaaw, ki nga may wax moo ko def. Journaliste bi nga may wax moo ko def. Bu nekkee sax journaliste la, man est-ce que nekkul benn délinquant buy taxaw di wër rek, taxaw di ut xaalis, ne façon bi utee xaalis daal, la fin justifie les moyens? Parce que man mënuma comprendre lu mel nii. Nga ñëw taxaw ne yow jàmmi réew moo la soxal, wax dëgg moo la soxal, moo la soxal. Yaa ngi jox courage ñi nga xam ay étudiants lañ nekk fële sa université Cheikh Anta Diop de Dakar, wala nekk sax ay élèves am ay ambition pour nekk journaliste ëllëg. Est-ce que yaa ngi leen di jox courage? Joxo leen courage. Te man li muy def pour man mooy saaga, mooy saaga. Parce que nit ki nga dañ ne la fen dafa yëngal aras, parce que fen day secouer doomu aadama. Ji nga nit boo fenee, mais sa lépp ay yëngatu, li gën a fort ci yow sax lay yëngatu. Rawatina ngay fen ci biir gis nga ma, ngeen jéggal ma ci wax ji, fen wu moo wolof la. Bu doon ci tubaab ma ne ay mensonge, ay contre-vérité, bind ko ci livre. Maanaam livre boobu ay fen yuy continuer ad vitam aeternam. Malheureusement waroon na éviter di fen ci livre, parce que moom dina fi jóge, livre bi des fi, ay sëtaate ci sëtam di ko liir, ay di taxaw, ay critique ñëw ak ay contradiction ñëw bi wane li mu bind dara du ci dëgg. Te li ci jublu mooy lan? En réalité ñi nga jàppee nii Ñeneen wax nañ, ñooñu ak ñoom ñoo bokk fu ñu far.
Ah.
Dafa mbubboo journaliste rek di wax ni je suis neutre. En réalité, c'est un mercenaire. Dafa ñëw, ñu jox ko ne que attaquer ñu diw, mais nag am na loo koy attaquer, nit ñi duñ comprendre ne ah dañuy nit ñi duñ comprendre ne ñun ngay liggéeyal quoi. Il faut nga defee ko façon boo xam ne nii nit ñi duñ comprendre ne liggéeyaloo ñu. Da nga koy defee façon boo xam te ne mais attends, wane na boppam. Kooku wane na boppam bu yàgg. D'ailleurs sax toog na fi si benn plateau télé, mu taxaw, ñu laaj ko, mu ne man maa faral Macky Sall, maa tey. Moom moo ko wax, taxaw ne moom moo faral Macky Sall, moo tey. Xam nga, maa tey sax kilifa du ko wax si Sénégal. Nga ne responsable nga, ñëpp dina ay 17 millions de Sénégal dina tax di nga naan maa tey. Maa tey si tubaab, boo ko doon wax di ko traduire mooy lan? Mooy je m'en fous, je m'en fous. Mën naa ko jox, mën naa laa jox beneen traduction bi gën a profonde sax, mais damay bañ nit ñi yàq na ma saaga. Kooku nag du ma pousser jusqu'à descendre de mon piédestal pour venir plonger dans son inconscience et dans ses contradictions chroniques, franchement.
Deful benn effet ci yéen?
Sama honneur.
Livre bi deful benn effet?
Non, effet.
Jàpp.
Yaa ngi may yóbbu sax si xale yi dañuy wax quoi.
Day def effet.
Non, loolu ci naka déchanté lu deful effet, deful effet.
Ñi jàpp ni tontu Ousmane Sonko bi mooy wane ni laal na ko.
Non, xam nga mbir bu jógee, nit ñi di ci wax. Ousmane Sonko